Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye nag ma toogatee koo xamante ne nee naa sénégalais dootuñu leen ko présenté, mu di suñu sista Dërëm. Sénégalais nag xam ko bu baax a baax a baax suma diggante ak moom, waaye ma yàgg am ak moom jotaay. Tey nag ma seet si waat ko, ñu fas yéenee waxtaanee waat lépp loo xamante ne rek actualité la, waaye nam it bi ko sénégalais nam ak lépp dinañ ci waxtaan. Sista, am naa mbégte bu baax a baax amati ak yow jotaay.
Am mbégte, kontaan rek jàkkaarloog sama rakk El Hadj Kébé Kébé Ndiouga Aari, di nuyu Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet yi nga xamante ni dañu safoo li nga xamante ni mooy Sénégal Buzz. Di ko seetaan, di wax ni la woon fa woon rek. Na jàkkaarloo balaa neex rek, ñi jàkkaarloo bañ a bañe.
Bañ a bañe.
Te yow bañe wuñu sama rakk nag.
Ndeysaan.
Nga sës si man rek te doo ma rëkk.
Wallaay dëgg la. Macha Allah, muy Kàddu nuyoo yu am solo, waaye tamit day bokk ci li nga xamante ne moom laay dooree suñu waxtaan ci at mu bees mi ñu ubbee, waaye boole ci tamit li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi sénégalais yi génn dem wuti ji ko.
Lii la Yàlla dogal.
At mu bees mi, lan nga ciy wax sénégalais yi, sama système?
Di leen souhaiter mes meilleurs vœux. Di ñaanal atum jàmm ak salaam, atu wér ak réussite totale. Di ko ñaanal Sénégal yëpp ak dooley poos, di leen ñaanal wér, rawatina fan si nga xamante ni namm naa leen lool. Di ñaanal Sénégal gépp, di wax ni bonne et heureuse année pour tout Sénégal, di leen ñaanal ñoom ñëpp.
Li nga
ak monde entier.
Sénégalais ni ñu koy waxee nga koy waxee, bu 2024 na lay mel ni 2023. Bu naree ñaaw xaw ma sax.
Dañuy wax bu déwén namee neew, Yàlla na mel ni ren.
Waaw.
Yàlla na dàq sax ren. Na neex daal, neexee xee, loolu la ñu bëgg. Ci jàmm ji, yiw gi ak wér gi, surtout wér. Di ko ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan. Di la ñaanal wér, di ko ñaanal àdduna bi wërngal këpp, di leen ñaanal wér.
Mu bokk ci question bu sénégalais yëpp di posé. Absence bi gëj a gis ki nga xamante ni moo di Dërëm, lan moo ko waral? Parce que tey damay ni ko gars yi di waxee, xaa mu jéem ut ay wax yu sew. Gërëm, sénégalais dañ laa gëj a gis trop trop trop, rawatina fi nga xamante ni moo di Télé Futurs Médias. Foofu laa dooree tey suma waxtaan ak yow. Pourquoi gëj a gise bi, sista?
Télé Futurs Médias sama famille la, sama deuxième famille la. Famille la, du chaque jour télé programme la. Te kii programmé su la programmé wul doo mën a feeñ. Programme bi saa yuñ ma woowee rek, nañ ko daan defee rek, ma def ko ni ma ko daan defee. Ndax xam naa ne sénégalais yi bëgg nañ ma te man it bëgg naa leen. Comme programme la, maa ngi déglu rek li ma daan def, Njaga Ndour laay déglu. Saa yu wootee ni Dërëm kaay, jour boobu du ma yendu foofu. Du ma yendu fa ma ne fu ma mënti ne dinaa ko wujji. Maa ngi toog nag di leen déglu rek. Télé programme la. Suñ ma programmé damay fëx. Suñ ma programmé ma toog xaar rek.
Nga toog. Kon ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy faral di utiliser kàddu boobu frigo, naka ngeen koy déggee yéen?
Ah, man de Waaw.
Diw dañ kaa frigo. Diw léegi waaw. Nekkatutul partant. Naka ngeen di déggee kàddu yooyu, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci kanamu sénégalais, ñu leen di gis à chaque fois?
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, frigo frigo, mais man jàppee ma ko frigo. Jàppee ma ko frigo, dama ko jàppee ni rek du tout le temps nga war a feeñ. Yenn saa yi nga toog it ba ñu namm la, da ciy baax. Programme télé dafa garaaw, image dafa garaaw. Tey jii niñ ma namee ba di ma laajte tey, su ma ne woon tëll ci télé bi damay indi doole. Xar dawul bëgg a dem, doole lay wuti rek.
Doole lay wuti. Fan yii passé gis nañ nga ñëwoon ak doole boo xamante ne fan si ak soppe ñëpp ci kontaanoon, muy plateau boo xamante ne gis nañ nga defandoo woon ko ak ki nga xamante ni moo di Amina Poté. Mais après boobu gisaatuñu Dërëm encore ci li nga xamante ne moo di sur scène. Lan?
Waaw, li ma la wax rek ni télé programme la. Am feeñoon naa fa ci émission Amina Poté. Ma di ko sant rek, di ko gërëm nag. Ndax tubaarkàlla macha Allah. Man du ma ni diw baax na ba pare wëlbatiku ni diw bon na. Man noppi garmi laa am. Làmmiñu garmi ak bëtu garmi. Ah, ma ñëwoon nag ci émission am, jàppale ko. Di ko jàppale, di ko dooleel, ndax émission ba sunu émission la ñun ñëpp, kenn foofu kenn moomu fa dara. Ñun ñoo bokk lépp ndax famille la. Dañuy tibbandoo, di dóorandoo, di defandoo. Ma jàppale ko ba mu ñëwaat jël émission am rek.
Mu nice lool. Ni ma lay wax rek ne programme la. Daan nañ ma woo. Woowatuñ ma, maa ngi toog di déglu appel bi rek. Su appel bi ñëwee rek ma dem liggéey.
Kon ñi jàpp ni Dërëm léegi daal bokkatul TFM wala dafa nekkatul TFM, xalaat boobu nañu ko teg fee te xam ne Dërëm a ngi këram ba tey.
Ñi ngi ko teg fee ndax weer wu ne de dinaa ne présent. Weer bu ne ñu ngi may fay. Sama salaire musul tardé, musul manqué. Comme maa ngi fa ba léegi laay jàpp. Télé nag programme la. Suñ la programme nga ñëw, suñ la programme nga toog xaar. Nee naa leen foofu du société pour man, famille la. Ndax samay mag a fa nekk, samay yaay, samay nijaay ak samay papa. Comme famille rek, famille rek lay doon. Te famille rek lay doon, te sama famille la ba léegi.
Sa famille la, macha Allah. Day am solo ñu dooree kàddu yooyu noonu, ndax it day bëri souvent yenn internet yoo xamante ni dañuy posé wu question boobu noonu. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu toogee ak ki nga xamante ni mooy di ndeyu mbili gi, bu joxee ay kàddu, askan wi yu bëri dinañ comprendre, muy lu am solo. Waaye ba tey Dërëm dafay fokk jamono ji, naka nga gisee Sénégal, at mu bees mi, jàppal di wax ju sew ji yu bëri, dañuy jàpp ne Sénégal à chaque fois kan lay dépassé niveau boobu noonu, waxante lu ñaaw, xastante, dëkkalante ku ne fu mu dëkkut. Naka ngay gisee loolu?
Rafetul. Ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk fa borom. Jikko yi suñu maam yi yoroon bu njëkk ci deflante lu baax, suturalante. Ndax Yàlla mi bind guddi, bind bëccëg, moo gën a bëgg sutura. Mais instant yi dama yaakaar ne xewit bi ñu xewal du xewit bu baax. Uñi sa sutura morom, enregistré sa morom, yàkkamti sa morom wax la ba nga enregistré dem teg ko feneen, loolu du jikko bu baax. Sama rakk yi koy def ak sama doom yi ñi ma tollool jamono. Bu fekkee xewit la, nañu bàyyi xewit boobu, xewit boobu baaxul. Xewit day nice, xewit day rafet. Nit loo mbubb moo sol yow jotu la bu ko solo sam nawle. Nit da ngay mën sa nit. Yaay fekk sa nit muy def lu ñaaw, nit di ko wax feneen sax, nga weddi ko ba mu set. Jël lu rafet tegal ko fa. Bu ëllëgee ka ko def du ko defaat, du ko ñemee defaat. Mais yàkkamti ñu ne ci sa nawle jàpp ba nga yekk ca lu mel ni keteme. Loolu jaaduwul te digaluma ko kenn. Nañu bàyyi yàqante bi ak neelante bi ak waxante bu du ñaawlu tey seedalante lu rafet. Ndax loolu la ñu bàyyi woon, ñu ngi bëgg a bàyyi suñu culture. Bu njëkk da nga daan gis mag ñëw ci dëkk, nga ni càpp diw, mun la ah ku baax, ku jullite, wax ca ba wax ca loo xam ne sax bu pour ne danaan asafur laa. Waaye nee nañu fenn wi defar moo gën buy yàq. Nanu bàyyi yàqante bi tey defarante. Lii laa dénku xale yi ñi nga xam ne dañu toll ci génération bi nga xamante ni maa ngi gis chaque jour wax, chaque jour wax yu ñaaw, dara rafetu ci. Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi, mais saa su ngeen waxee ba jàpp ne saafara dina am, day mel ni day gën a yokku ci ñi nga xamante ne mooy ñi ngeen di waxal.
Parce que xam lan la, ñoom buzz dañ ko jàppee, ndax ku ci yendoowut ñu lay yaale yaale ni jinjeeri takk. Pour yow defoo dara. Te gis nga buzz ci sa métier, buzz ci sa talent, waaye ci wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, loolu yokk xar mi karaw la.
Yal nañ ci Yàlla musal. Baaxul.
Voilà, baaxul. Nañu bàyyi jëf ji ñu nekk ci jamono ji. Jëf ji nga xamante ni mooy yokk ay buzz. Lan mooy buzz? Buzz baaxul. Kuy wut buzz, wut ko ci sa métier. Di wax lu baax, di def lu baax, looluy buzz. Waaye wax loo xam ne saa yoo ko waxee loxo dem gémmiñ, loolu nañ ci moytu bu baax. Sama rakk yi ne ci internet bi ak coow leeg xuloo beeg yàqante bi, dara jaru ko fi.
Dara jaru ko fi. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye tamit leneen loo xamante ne du ñàkk aussi ñu waxtaan ci, ndax it actualité la, ndax souvent day am solo bu ñu toogee ak porteur de voix yu mel ni ñëw, ñu jëm cee laal. Démb ak barki démb ñu ngi gis polémique bi nga xamante ni ci wàllum daara. Dégg nañ ku ci mel ni Nabou Dash génn am communiqué bu mu communiqué ak nitu daara yi, waaye ñu dem ba plainte judd ci li nga xamante ne moo di kàddu yooyu noonu. Naka nga ko jàngatee ak li ci xew, sister?
Nabou sama sœur la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dafa waxe xol rek, ndax foo dem gis fa ku baax, di nga fa gis ku bon. Du ci daara yi kese. Loolu dafa wër àdduna. Dafa am nit ñoo xamante ni yoruñu xelu doomu aadama, xelu mala lañ yor. Loolu dafa tasaaroo ci àdduna bi. Nabou nag xam nañu yéeneem, mais dafa communiquer mal. Ndax foo gis ku baax am na ku bon. Am na ustaas yu baax lool. Am na ñu safaanoo. Kër goo dugg nag am na ku baax, am na ko bon. Comme booy wax da ngay xool bu baax looy wax. Ndax am na ñu baax lool. Ñi nga xamante ni ustaas yu baax lañ, dañuy tudd doom, di ngénte, di digle lu baax, di jàngale. Waaye nag kër goo dem rek am na maram biraan. Xëy na loolu noonu amoon foofu ci Kër Massar, maram biraan a ko def, te maram biraan boobu yemul ci ustaas kese. Am na ci jàngu, am na fépp.
Partout dans le monde. Comme booy waxaat rek, da ngay xoolaat bu baax rek, ndax foo gis ku bon am na ku baax. Ca wet ga Yàlla bindul lépp ñu bon, bindul lépp ñu baax. Pour ñu góorgóorlu bu baax ci parole yi. Li ñuy wax rek, du micro, du ñëpp a ci war a wax.
Du ñëpp ci war a
Waaw, du ñëpp a war a wax. C'est pas donné pour tout le monde. Parce que nee nañ sooy wax ci micro, àdduna di la dégg, da ngay remise sa langue sept fois. Bëgg buzz bu mu la tax a wax loo xamul. Bu mu la wax tax a wax loo warut a wax. Parce que tabarkalla macha Allah, ay kilifa daf ñuy seetaan partout dans le monde. Et par respect, am na du lu ñëw sa xel rek nga génne ko ci sa law mi. May jéggaluwaat pour Nabou, di jéggaluwaat ak pour ñeneen ñu mel ni Nabou. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, te c'est Sénégal kese la.
Ku wax daara, wax diine, wax diine, wax tamit li nga xamante ne moo di mbiru Yàlla, ndax ñun ñëpp ay jullit lañ te ci diine lañ ñu yar ba ñu màgg. Bu ñu xamee nu ñuy jullee wala lu bari ci diine, ginnaaw Yàlla nitu daara la. Waaye dafa am seetlu boo xamante ne daf ñu koy commencé di gis, donte ne bëri na bëriwul, mais lu bëri loo xamante ne comme ni nga ko waxee, bu amee ñu baax am na ñu bon. Yàggul gis nañ fi benn sëriñu daara bu violé woon plus de 20 et quelques wala ñaata ci ay doomu aadama. Ñu mel noonu tey dañ leen war a dénoncer, génnee leen, parce que bëri na luy yàqu ci xale yi, loolu tamit bokk na ci li koy yàq.
Waaw, li ñuy wax, li ma la waxoon rek, foo dem am ku bon, am na ñu jàngal nit daara ba mu génn ba fer ijji, yor ay diine, yoraat ay daara te defuñu loolu.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la foo dem rek am ku baax, am na ku bon. Yal nañu Yàlla musal ci ñooñu te Yàlla waññi leen ba jëf ju ñaaw jooju ñuy def ñu arrêté ko.
Ni ngi ko waxee rek tey, kàddu yi nga xamante ne moom yëkkati na ko, ñu bëri gis ni ñàkk teggin daf cee am ba plainte am ci yoon. Tey nit mën na wax dëgg wala mu wax lu ko métti te du saaga.
Waaw.
Te du am nenn noo xamante ne daf koy waxee ci ñàkk war ma ñàkk war. Loolu nag, naka nga ko gisee aussi tamit, sister?
Li may wax rek, accident wax, Yàlla nañ ci Yàlla musal ak mboolemu jullit. Wax ju ñaaw dafay sax yiwut. Wax li ma la wax rek. Micro, c'est pas donné pour tout le monde.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ni lu ñëw seenam xel duñ ko raxas, dañ koy génnee, te ku mel noonu waroo ñu ko tàllal micro naan ko waxal. Li Lamine Samba doon wax rek, léegi siiw dafa yomb, ku yor sa téléphone siiw, ku yor sa YouTube siiw, mais war nañu xoolaat kàddu yi bu baax a baax, ñu di ko wodd, ndax génne lu ñaaw ci gémmiñ mu jëm ci nopp, loolu rafetul. Te bu fekkee yaa ngi wax te doo sóoraale kilifa yi lay seetaan, kilifa aada, kilifa diina, ba ci sa kilifa bi ci sa kër, ah kooku lu ko neex def. Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ, ndax nee nañ léget bu dul wér la. Saa yoo ko xoolee sax wal kii. Te sama sœur boobu maa ngi koy jéggulul. Nabu, maa ngi koy jéggulul, xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Waaye maa ngi koy jéggulul di wax ne rek erreur la. Ñoom it ña ko yóbbu porté ko plainte muy ustaas yi, lu baax lañ leen xamee, lu yiw ak jàngale. Ñu nekk ay éducateur, ñëpp naw leen, comme waruñu topp yooyu. Ku wax ay détails, ñoom nañ la bàyyeeg na nga mel, ndax ku nekk ni nga toll rek noonu ngay jëfee. Ñoom nañu toll nañu ko jëfee, moom may waxit na ma toll rek lay jëfee. Comme nanu góorgóorlu bu baax ci parole yi. Ñun tam ñuy jéggale tey jéllale.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne jaruñoo topp.
Am na ñoo xamante ne jaruñoo Waxee rek en tant que sœur, tey bu doon kaddu yoo xamante ne moom nga koy dollil, di ko gën ko ñaaxaat, parce que ni ñu koy waxee jigéen la aussi, tey yaay la, tey bu doon kaddu dolli, lan nga koy dolli ci gën a?
Jaruñoo topp, waaw, jaruñoo topp. Li ma koy dolli du moom rek laa koy dolli, Sénégal yëpp laa koy dolli. Muy kilifa yi. Éducation de base dafa am solo ci nit. Nit ku amul éducation de base ci kër gi, sa yaay di la wax nii la ñuy waxee, nii la ñuy toogee, nii la ñuy xoolee kilifa, nii la ñuy doxalee. Ñu bari ñu ngi leen wax dañoo timide, du timide, dañoo yaru. Nit da ngay yar, da ngay am yar, am dal, am tey, ndax jànguñu alxuraan, jànguñu, amuñu xam-xam, waaye tukki nañ lu bari te génn nañ lu bari. Ku sa yaay nag yarul ci biir kër gi, mbedd mi yar la, te Yàlla nañu Yàlla musal ci yaru mbedd. Nit ñi, yaay yi ñi ma ko war a wax, kilifa yi nañ delluwaat ci base bi, yar xale yi. Bu njëkk sa yaay su la yarul ci wax, soo génnee benn nijaay yar la ci mbedd mi, wala nga génn benn tata yar la ci mbedd mi. Mais léegi sañoo tudd doomu jàmbur ndax ñaari baat ngi lim la ñu ne police. Waa bu la sa yaay yarul ci biir kër gi, kan moo la yar ci mbedd mi? Koo xam bu ŋaangee ñu yóbbu ko police. Comme nañu xoolaat éducation de base bi. Am na yuy am fii yu bari, ñàkk yar kese la. Ndax boo amee yar dëgg, ak lu la micro tiim tiim, ak lu la taalal ay Caméra war nga xam loo war a wax ak loo warul wax. Du wax du lu la neex rek nga génne ko sa gémmiñ. Nañu xoolaat yar bi bu baax a baax ci xale yi ak mag ñi ñoo xamante ni daal mooy loolu. Nabou sama sœur la, aw ma lu ma koy wax lu ñaaw, ku ko fan laa. Dama ko fan, mais wax dëgg Yàlla maa ngi koy jéggalu rek. Fa laa mën a yem, ndax Nabou bu juumee ñun ñoo juum, keneen bu juumee ñun ñoo juum, ñun ñëpp ñu ngi àndandoo di jéggalu suñu kilifa yooyu nga xamante ni mer nañ ci ba di ko porter plainte, ñu bàyyi lépp ci suuf te jéggal ko. Te jéggal ñu sax laay wax.
Bu ñu génnee ci kaddu ki nga xamante ne moo di Nabou Dash, bu ñu nemmeekoo léegi Sénégal dañoo dem ba dërëm, léegi gis nañ ni war ma amatul suñu digganteeg suñu kilifa yi. Dañuy daan lu ñu mësta daan gis.
Damaa waaw.
Dañuy gis nit taxaw live di saaga di wax sëriñ nitu diine.
wax la la saf, Laay laay la laa.
Sénégal bu demee ba toll foofu.
Waaw, war nañu xoolaat li ma la wax rek, éducation yi, yar bi rek moo des. Yooyu yëpp indiscipliné la. Yar bi moo des. Mag yi nañu respecté xale yi, xale yi delloo cër yi mag yi. Ndax bu fekkee ne tey jii am naa ku ma mag foofu, am na nu ma war a wax ak moom. Am na nu ma war a doxalee ak moom. Yar bi surtout nañ ci insister ci xale yi, ci école yi, ci daara yi ak fépp foo xamante ne ci jàngu bi, pour yar bi, parce que éducation daal dama mel ni dafa jeex, parce que da ngay gis ku am fit taal téléphone am di yàq kilifa diine lu kenn mësul xalaat, wala muy yàq kilifa aada lu kenn mësul xalaat, wala muy yàq kilifay boppam yi ko meññ lu dara kenn mësul dégg. Comme nañu xoolaat éducation bi. Leçon de morale yi ñu daan joxe ci école yi, nañ ci dellu. Nañ ci dellu. Ñu xoolaat ay mag ñuy toog di waxtaan. Xam nga wareef daawuñu raw. Wareef ku ci mel ni man ak ku mel ni man dañ daan toog, macha Allah, tata Dégène, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yar nañu bari ci biir kër. Tey ki nga xamante ni mooy yaay Eva, sunu tata Eva remplacé ko ci yar bi ak yiw gi ak dal bi. Ñu mel noonu dañ leen di war di suivre. Mais topp TikTok bi ba réer. Fàtte suñu démb, fàtte suñu aada. Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo yéeg fekk fa bor, te ànd bii xale léegi yi yéeg du moom. Nañu wàccaat te dellu sur terre. Bu njëkk nit da daan ngénte, xaritam abal ko mu ngénte, te kenn du ko dégg. Nit céetal wala nit war a dem xew, ma simi samay takkaay, simi sama yére jox ko, simi ba simi samay dàll jox ko, mu dem ci xew ba ba ñëw te kenn du xam. Léegi nag yàkkamti naa na fi am xew, dërëm jël yéreem jox ko wala takkaayam, wëraat ca biir xew ma, mi ngi tiitaru de, waaye maa ko moom. Ana sutura, ana sak yi fi maam yi bàyyi woon? Nanu dellusiwaat ginnaaw te xam ne lii ñu nekkee du temps bi. Li ñu teg buzz du buzz, nañuy suturalante te yiiralante te bàyyi weerante beeg tàncante bi. Même ba si fan yi am na ñett ñoo xam ne dama leen a naw pour seen liggéey, parce que man gaynde laa. Kenn mënu ma génne ci gaynde sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que gaynde duñ ko wax, dañ koy jëf.
Dëgg la.
Ci say mbokk ak say mbokki bopp ak say dëkkandoo ak say njegeñaal. Maam Ndiaye Savon ku ko naw laa. Mais ak groupe am. Mama Vulgaire ba ci Zal Mbay, fan yëpp maa ngi leen di suivre, ñu leen naw laa ci seen liggéey ak ni leen sénégalais yi bëggee, mais coow a ngi koy bëgg a yàq. Samay rakk lañ. Am naa droit ku ci nekk ma wax la li nga xamante ni nañu ànd, nañu àndee woon tey liggéey. Ku leen nawoon laa. Ku leen nawoon laa ba ci démb maa ngi leen di déglu. Te nañu continuer nañu meloon di liggéey, di yëkkatindoo, di tegandoo, bàyyi coow yeeg détails yi. Buzz la malgré, mais day tam day wàññi seen valeur. Nañu bàyyi coow li tey suturalante te bëggante te Yàlla kesey tax. Yàlla dong, Yàlla kot. Man Guèye de du ma wax sama nawle lu ñaaw te du ma sa am. TFM. Muusu TFM sax du dégg ci sama gémmiñ gi lu ñaaw.
Wallaay xamuñu ko ci yow.
Te duma ko def, te képp koo xamante ni tey gaynde nga ak foo mën a doon ci média bi, maa ngi lay gërëm di la sant, te xam ne gaynde du jur muus, ñun ñëpp ay gaynde lañ. Gaynde rek la ñuy doon. Li laa wax.
Gaynde rek la ñuy doon. Yal na Yàlla def jàmm. Muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ne saa su ne rek dama koy faral di wax.
Ci lu baax.
Li tax may bëgg am ak moom jotaay day doon kàddu yoo xamante ne njëriñ lay doon ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, te jàpp naa ni jotaay wala waxtaan loolu rek lañ ci soxla, muy kàddu njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Tey pour génn foofu tuuti rek, tey à chaque fois yu mel noonu dañu koy dégg rek ci daara, waaye fépp la am. Boo demee ci école yi, ci fépp.
Fépp la am. Mu yee. Waa ci koñ yi. Am na ñoo xam ne Yàlla moo feebar la daal. Pour te dire. Bàyyiwuñu seen rakk.
Wallaahi.
Bàyyiwuñu seen jarbaat. Bàyyiwuñu kenn. Comme buñ ko canaliser rek ci sëriñi daal yi. Nañu xool ñi nga xamante ni dañu am problème mu bopp.
Bien sûr.
Ñu yóbbu leen neurologie. Ñu xool seen bopp yi, jéem leen a nekk loo nit. Sénégalais ci ñi ma ko war a wax nañ nekk nit. Parce que xale bu ndaw nga war a nax, jubbanti.
Yar.
Yar ko, nga am lenn looy xalaat ak moom, ah.
Loolu moom kenn rafetlu ko. Man ñaawlu naa ko ba fa ñaawlu Ay nit lañ, du question de sëriñu daara wala sëriñu école wala sëriñu keneen.
Te ñi koy def it nañ leen dénoncer. Fu mu mënti doon.
Nit lañ daal, ay nit ñoo koy def, nit yooyu nañ nekk nit. Tëj bi sax du solution. Nañu jéem a xool ndax dañuy feebar ñu faj leen. Parce que loolu man mënuma ko jàppee nit. Ku feebar la, maladie la, nañ ko faji. Parce que jàpp ay xale yu ndaw di violer wala ngay def nag su dul noonu, loolu nit ku ak noppam ku wér du ko def.
Wallaahi wallaahi, dëgg la de.
Ku ko def jarul ñu lay tëji ci prison yi, nañ la dem internet ci dalal xel, ñu xool sa bopp lan moo fa nekk.
Lan moo fa nekk.
Waaw, loolu laa gisee daal man, mais pas ay tëj tëjiwaat mu defaat la même chose. Nañu xool seen bopp lu fa nekk.
Macha Allah, macha Allah, kaddu yi rafet na sister, am na solo loolu. Waaye balaa maa gën a avancer rek, dafa am loo xamante ne tamit foog ñu présenté ko Sénégalais te di leen woo aussi. Li nga xamante ni moo di bërëb Sénégalais ci kii bi lañ ko gën a xam, waaye mi ngi ci ginnaaw rakkam Fa Beauté, ah, di def coiffure yu rafet ci salon bu am solo bi. Fan yi ngeen bokk ci benn concours boo xamante ne mi ngi war a am fële ca Sorano ci wàllum ku dàq make-up.
Ku dàq chignon, ku dàq coiffé. Muy made in Sénégal. Muy sama coiffure, di ci nuyu Moussa bu baax a baax ak Thiam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy promouvoir liggéeyu xale jigéen ñi ci Sénégal. Parce que ñi ngi organiser lu doy waar. Di ko dawal Sen TV saa su ne. Sama rakk bu jigéen moo bokkal ndey ak baay bokk ci. Bi ñu defee région de Dakar Plateau, moom moo jël deuxième.
Ana mu sax moom?
Fa Beauté mu ngi ci biir. Ana Fa? Fa kaay. Moom moo jël deuxième. Ñu war a indaale ma benn carte foofu invitation bi. Ñu war a def final bi le 26 janvier bi. Ma ci woo képp kuy fan sa dërëm, di ci woo képp koo xamante ne dina ma dooleel pour sama caatum yaay moom. Ndax Fa Beauté, gis nga pose perruque yu macha Allah yi ñuy defar, make-up bu toog di ñuy pédicure manucure. Képp koo xamante ni am nga kii pédicure manucure dañ koy def. Lépp lu salon di def rek, boo ñëwee fii Fa Beauté ci Suprême bi ci croisement 22 bi, boo ñëwee dinañ la ko defar. Xale yaa ngi noonu di raw lu rafet ci biir. Ñëwal, ana invitation bi? Na ma jox invitation. Fa Beauté mi ngi noonu. Nekk di liggéey lu doy waar, ànd kook ay équipe am, une équipe jeune et dynamique. Soo ñëwee dinañ la mèche, tresse, pose perruque, make-up, rosa, te nag dañ la defal ay produits de marque yu amul fenn yu mel ni velours.
Kon moom mi moo bokk ci mooy numéro 2.
Moom mii moo bokk ci Final, mooy numéro 2 bu parcelle. Ak li wër plateau. Ci coiffure. Parce que ñu ngi leen jox sama coiffure la émission bi tudd. Instant yi nag final bi lañ jëm, ñu ngi ñaan képp kuy doomu parcelle. Amadou Ba ñu ngi la ci woo. Abbas Ba, Nazer ak ki nga xamante ne mooy Waxaab Seen. Bàyyiwuñu kenn ba ci ki nga xamante ne mooy Youssoufa Ñaa, ñooñu nga xamante goo fay, ñoom ñëpp dañ leen di jun, dañuy jógal fii di leen dooleel ci seen programme politique. Comme bu ñu nekkee suñu programme coiffeur tam, dañuy ñaan ñoom tam ñu teg ñu loxo, dooleel ñu ba ñu mën a dem jëli ndam li andiwaat ko parcelle, muy ndami doomi parcelle kese. Ñun mi ngi nii final bi, faa mu ngi nii, yéen gis. Mu ngi nii sama invitation yaa ngi nii. Képp koo xamante ni gis nga invitation bi, mooy sa invitation foofu ca Sorano le 26. Fa Beauté ànd ko une équipe jeune et dynamique, xale yu mën lu ñuy def, mën a make up lool, mën a pose perruque, pose ongle, pose cils, rawatina li nga xam ne pédicure manucure, nga xamante ni genre ñi nga xamante ni ñoom laat gi buñ demee ci seen kër gel yi dañuy ñori dara bi, loolu jeex na fi. Soo ñëwee fi dinañ la defal ba sa tànk yi nooy nepp, doo ñootoo ñori benn darab. Fa Beauté, loo xam-xam ma demba ma demba gën laa xam boppam. Kii mooy Fade, une jeune talentueux, mën a coiffer lool, mën a maquillage. Xale baa ngi nii, bu leen ko wëri feneen. Fa, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Acca tey dërëm mooy waxtaan ak yow, ah, parce que ni ma koy waxee rek, ku gis dërëm gis fa mooy caatu kër gi, ah, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk ci liggéey.
Waaw.
Yaa caat nag, bàyyi ruube bi nga nekkee ci kër gi faa.
Caat a ngi noonu de. Caat, ñu jàkkaarloo yow fi nga xamante ni mooy Fa Beauté. Xale yi nekk noonu ci biir, yaa ngi gis galas, xale yaa ngi noonu ci biir di léttu yu mucc ayib. Faa nga war a dem final ci sama coiffure, ñan ngay woo say cliente ak yan kii, ñan ngay woo daal ci ñu jàppale la sa dooleel la si?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégal Buzz 221, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di kontaan finaliste bi tamit bi nga xam te ne ñu ngi ko war a def le 26 incha Allah janvier fee ci Sorano. Di woo suñu soppee am di jàmm ñëpp, képp ku bëgg coiffure rek, bëgg métier bi daal, na nga ñëw, ñu ngi la ci woo. Invitation yaa ngi nii. Ku bëgg rek bu ñëwee ñu jox la Sorano incha Allah, ñu dem, Yàlla may ñu ndam daal incha Allah.
Mais mu mel ni fa man ba tey, ah, affaire yi comme ni ñu koy waxee rek, tey concours bu mel noonu nga dem ba jël ci deuxième, mu mel ni yaa ngi ciy góorgóorlu te am nga ci amour boo xamante ni tey sa vision weesu na fii ci coiffure.
Waaw, parce que lépp gëm-gëm la rek ak bëgg-bëgg rek. Waaw, ñu dem si ba mu jeex, Yàlla def ñu bokk ci sama coiffure 2020 2023 bi.
24, waaw. Léegi dem naa final, jël naa deuxième si Dakar. Ñu dem final incha Allah le 23. Léegi di ci woo ñëpp daal. Ñu ñëw, waa, mu neex daal, Yàlla may ñu ndam. Ndam bi ñëw Dakar. Ndax loo xam ne yombul la. Waa Thiès a ngi ci, Mbour, dëkk yëpp daal ñu ngi si biir daal. Waaw, 16 participants lay am. Trois personnes ñooy jël, ñooy gagné daal.
Ñooy gagné.
Voilà.
Nga dëkk Parcelle, doomu nekk doomu Parcelle, lan ngay wax waa Parcelle?
Ah, di woo waa Parcelle, di kontaan ci ñoom, woon ñëpp, képp koo xam te ne mën na ci jàpp rek mu ñëw jàpp si, ñu def ba mu baax. Indi ndam li Parcelle rek incha Allah.
Merci beaucoup. Loolu mënul woon ñàkk ñu boole la ci waxtaan bi. Dërëm, gis nga de, parce que ni ma koy waxee rek, faa mooy dërëm, dërëm mooy faa, kon ku ci am yitteem rek dañ cee war a ànd ak moom gunge ko.
Di wax ne doomu Parcelles yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo. Jeune ba jeune la boo xamante ni mu ngi door a door, bi mu ibee salon bi yàggul, di ñaan Parcelles yëpp, ndax kuy wàlli yaan sa dëkk daa tëggul. Te poudre poudre rek la. Boo ñaawee poudre du la tax a rafet. Nu ñu ñëw, lii kii doon wax rek barki démb, Gambien bi, dinaa ko wax. Ndax da ngay romb sa doomu dëkk, war koo mën a teg baaro mu puus. Nga romb ko fa dem feneen di maquillage, tamit defar maquillage di létt leneen lay nuru. Comme nanu jàppalante, ñu ngi woo Soprim Parcelle 1 ba 26, di woo Soprim Patte d'Oie, képp koo xamante ni da ngay pose perruque wala ngay make up wala ngay léttu, boo ñëwee xale yaa ngi fii, gis nga leen, ñoo ngi noonu ci biir, yaa ngi leen seen. Xoolal raw yi ñuy raw ci biir. Soo duggee ñu létt la, macha Allah. Boo ñëwee fii ci Faboté, croisement 22 bi, ci ginnaaw Auchan bi. Boo ñëwee ci wetu boulangerie bi rek, Faboté mi ngi foofu. Xale yi defaral la ba mu baax. Man Dërëm toujours bu ma demul télé ba rek, maa ngi fii di dooleel xale yi, di leen jàppale.
Macha Allah, nañu jàppale suñuy entrepreneur yi nga xamante ne ñoo nekk suñu dëkk aussi, doon it ay ndawan, gëm seen bopp, gëm yóbbu liggéey fu ne, te dañ leen ci war a jàppale. Ñu koy encouragé bu baax a baax a baax. Man nag dama lay ñaanal nga jël ndam li.
Amiin, amiin.
Yow laa faral moom, da nga koy jël.
Bu boobaa dañ lay woo.
Non, man moom laa faral, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Bu boobaa dañ koy ngénte fii lu mel ne France. Ah oui.
Macha Allah.
Di nuyu Moussa ak ñoom Thiam, Linda, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi dooleel xale yi tamit, waa Linda.
Waa Linda, bien.
Waa ñoom Moussa, ñoom Thiam. Chaque jour dañuy jox ay produits sax di leen jàppale ci salon bi. Comme sénégalais yi nañu jënd produit Linda te xam ne Linda ñu ngi jàppale jeunes sénégalais yi. Ndax créer l'emploi des jeunes mënul weesu nit ku ibbi salon nga jël ay produits may ko, ne ko jaay ko, nga dooleel sa bopp. Comme waa Linda kenn amul seen pay, maa ngi leen di jaajëfal, ku ci mel ni Moussa, Thiam ak Mama Hong, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, muy lu am solo, yaakaar naa ne ci li nga xamante ne ba tey mu di waxtaan bi, ndax it loolu mënul woon ñàkk ñu boole ko ci li nga xamante ne aussi moo di jotaay bi, di événement bu mag a mag a mag. Dërëm, wax naa ko nga ni la wax nga ne.
Dërëm frigo.
Dërëm lan?
Mbay neen damaa xewi di jaay gerte, mbay.
Mbaa li nga wax Mbay Kouthia.
mbay sama àq ko dal. Mbay Kouthia.
Ay waay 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 waay, sama xarit bi.
Sama àq ko dal.
Non, suñu xarit bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal ko jàmm ak wér, ndeysaan.
Waaw, wax nga dëgg, ndax sama xarit la, sama rakk la, daf maa yëpp nag.
Ndeysaan, xaritu ñëpp.
Mbay fekk na ma jógee télé ba ñëw di jaay gerte, sama yaay mu tiim ma, ma toog fii, mu naan ni man laay lay laa Dërëm daa xewi di jaay gerte. Mbay, Yàlla na ko Yàlla may tan. Woo naa ko sax bi mu kiyee, mais jotuma ko. Délégué laa jot, ma rakku délégué Amar.
Délégué Amar.
Waaw, moom laa jot, mais mbay sama waay la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, taneel ko te bañ a tëral keneen. Di ko ñaanal mu wér ba jàppaat liggéeyam di liggéey. Di nuyu doyen sama xarit bi tamit. Moom it TFM. Programmé waat ko rek ñu ñëw, ndax dégg naa ko ci interview. Te ku la yéene jàmm nga yéene ko jàmm. Doyen, gis naa ko muy wax ba ne nañ ma booleeg Dërëm émission. Chéri Soda, yaay baayu Fatou Gueye, ku baax nga. Yow jàmm rek ngay am, Gueye Ndiora. Borom Lugolo. L'ambassadeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abbas Ba, sama ministre. Moom nga xamante ni lépp lu ma lekk kër Amadou Ba rek, ci moom laa koy gërëmee. Abbas ak Nazer ak Baboy, di leen nuyu bu baax a baax, di ñaan Parcelles yëpp ñu jàppale Amadou Ba, ndax doomu Parcelles la, te man Parcelles rek laa gëm. Ñi laa
Ci li may tàggatoo nag, xam naa ni keroog amaat ngeen ci mbégte bu baax a baax a baax ci seen roi des arènes bi, Modou Lo.
Ah, kooku sama rakk bopp la, roi des arènes. Dama daw daw tànku neen laa dawee suñu kër ba unité 10 ndax bég ci moom. Ndax xamalal la dafa am jom, am fulla, am fayda ci li muy def. Modou Lo, ku am jom, yal na la Yàlla fal cat. Sa mag laa, waaye sama xol sedd na ci yow. Am nga jom, am nga fulla, xam nga la nga bëgg. Loolu li nga bëgg nag yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Ndax keroog dama daw ba unité 10 ak tànku neen.
Ndeysaan.
Parce que ndax bi may daw sax xaw ma lu ma yóbbu. Sama xol moo sedd. Te képp koo xamante ni doomu Parcelle nga rek, maa ngi lay ñaanal, ndax Parcelle ku fi juddoo di nga am jom, di nga nangoo liggéey. Te xale yi fi nekk yëpp am jom, nangoo liggéey.
Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Yàlla bàyyi ko couronne bi ba xolam sedd, mu may ko ku ko neex. Lii laa ko ñaanal.
Li nga fi ñaan, waaye laataa ñoo tëj aussi tamit, suñu gaynde ñu ngi fële ca Côte d'Ivoire di jongante ci Coupe d'Afrique bi ah.
Yàlla na leen Yàlla
Loolu it lan yan kàddu nga ciy sànni ak suñu Numéro 10 bi, mariage am bu neex bi, Sadio Mané.
Cheikhou Kouyaté. Macha Allah, Sadio Mané, mariage am bi Yàlla na ko jik.
Yàlla na ko jik.
Yàlla na mel ni ndoxum galaas si moom. Mariage bu sedd guy, mu am ci njaboot gu barke. Di jaale ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté. Baayam boobu génn àdduna moom it, ndax ay gaynde lañu. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Kenn saxu fi te kenn woyut, ñëppay dem.
Wallaahi.
Waaye Yàlla na yeex. Di jaale équipe nationale yëpp. Di leen wax ne ñu ngi seen ginnaaw, ñun Sénégalais yi, bu ñu tiit, bu ñu ragal, na woon fa woon rek. Dem rek indi ndam li Sénégal gépp bég. Lii laa leen ñaanal, équipe nationale bi. Di ko ñaanal Sénégal yëpp.
Baax baax ci am ak yow jotaay saa su ne rek damay bég, ndax it ni ma koy waxee, fii sa kër la. Yow suma mag nga, su may ñëw ci yow du ma tàggoo.
Dëgg la.
Da ngay sigg rek gis ma sa kanam.
Dëgg la ma la wax, congaan mere na ma. Fii laa koy waxee. Saa yu ma woowee ni ma yow daal, bu la El Hadj Kébé woowee nga ñëw, su ma la congaan kii sama rak la. Te nee nañ soow ak suukar boole naan baa boole tuur rek. Sama rak la, mënalu ma ko dara. Gis nga fi ma fekk sax, xam nga ne du kii, mais force la may forcer pour ma wax, di wax ni congaan ak ñi ma woowoon ñëpp, kii sama rak la. Nekkul bëgg a wax moo tax ma wax na, bu ma bëggee wax TFM nga fee, micro yaa nga fee, waaye nag kii sama rakk bopp la. Man maa tax mu ñeme métier mi, maa tax mu bëgg métier mi. Comme bu ñëwee tàllal ma, dama koy dooleel. Moom El Hadj Kébé di doomu Parcelle, nee naa leen man sama lépp Parcelle la. Parcelle daw ma ci yotaa. Di ko ñaanal wér, Yàlla wéral baatam, Yàlla saxal ko fi, moo caméramanam bii nga xamante ne fu ñu xiinee ñëw ci man fii dañuy waxtaanee. Comme ñooñu mënoo leen daw. Ak ñi ma woowoon ñëpp di leen wax ni lii rek la, bañu ma wax ak ñoom, mais ku amul loo wax da ngay noppi. Te El Hadj Kébé moom daf maa sonal. Man aw ma lu may lu dul sant waa TFM, di sant Ndiaga Ndour, di sant Bouba Ndour, di sant képp koo xamante ne kilifa nga TFM, ndax TFM sama famille la. Ma liggéey fa sama famille la, ma ñàkk fa liggéey sama famille, te maa nga ca biir. Tey laa gën a nekk TFM waa ba may gis leneen.
Loolu daf ma marqué ah, parce que keroog dama dégg Mbaye Kouthia wax ko ci feebaram bi. Ne woo nañ ku ne, Daw nañ ku ne, mais Birane daf ko yëg rek ne jël naa lépp en charge, donte ne Mbaye liggéeyatul foofu, nekkatu fa.
Birane. Dégg li ma la wax. Dégg nga lool. Déggal boobu geste noble.
Geste boobu, Boobu.
Birane Ndour, li ma doon wax rek, li dal xale yi léegi dalu ko. Xam nga fas wu suur day bajantu.
Dëgg la.
Te xale bu yor xaalis day cirpi comme fas. Dalul Birane. Birane bu la rombee biir TFM da nga naan jaan moo la romb, doo ko sax yëg. Da ngay tourner seen ko fële ci yar gi, ci dal bi ak yiw gi, noonu la baaxee. Ndax bërki démb li ko mbay sant, ñun ñii ñoo ko gën a gërëm.
Ndeysaan.
Man 2012 ba léegi maa ngi TFM, Birane musuma gis lu mu def lu ma naqari. Musuma dégg lu mu def lu fa nit lu ko naqari. Comme Birane dañ ko war a ñaanal Yàlla. Moo Njaga ak Buuba ay nit yu baax lañu. Buuba Ndour daawuma wax ci micro benn rajo wala internet te woowuma ko mu jox ma conseil.
Ndeysaan.
Defal lii, waxal lii, bul wax lii. Kooku ñooñu samay famille lañ. Ma nekk fa famille lañ, ma jóge fa famille la. Bâtiment bu laal nga ma. Ma ñàkk la ko wax laal nga ma, parce que TFM sama famille la. Mooy sama deuxième famille.
Macha Allah.
Comme TFM ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca
Maa ngi seen ginnaaw, ngeen yëg ko, ngeen ñàkk ko yëg. Maa ngi toog di xaar programme fu ñu ma nee kër si une heure, 2 heures maa ngi foofu.
Macha Allah.
Lii daal laa toog di xaar.
Loolu nga wax, kontaan naa bu baax a baax a baax si sa
Di gërëm Birane, di kontaan ci moom ci geste noble bi mu def. Te xam naa ne ceebo moo gis bàyyi ba lay nuru Youssou moo baax. Ku mu jur nga baax. Ku mu dendal nga baax, ku mu jege nga baax. Moo tax TFM ak la ko wër ak ñëpp a baax.
Ñëpp a baax.
Ñëpp a baax.
Yàlla mbaax gi di yokk rek di gën a bëy. Maam Ali, muy kàddu yu am solo ba tey si jotaay bi nga xamante ne saa su ne rek dama koy am ak moom, comme kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko teg ko si ñun, ñu delloowaat ko ko rek, ndax ni mu ko waxee, ñun bu ñu demee ba ñeme wala ñu am courage lu bëri, jëmmam ji daf cee bokk, ndax it jamonoy Santex la woon de.
Ah oui.
Jamonoy Santex maag yow yàgg na. Ñu nekk ay xale yu ndaw.
Ah, di publicité.
Wallaahi wallaahi, di ko di daw di la topp ci camion yi.
Ci camion yi.
Loolu ay souvenir la yoo xamante ne duñu ko mës a fàtte. Ba tax it dañu koy gërëm bu baax a baax a baax, muy suñu yaay, suñu xarit. Di ko ñaanal gudd fan ak taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci réew mi. Yal na ko suñu borom gën a saxal maam. Di kontaan bu baax a baax di am ak moom jotaay, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.